Di wax ci turu mouvement Vision 2024, parce que sunu présidente Adja Rokhaya Pouye mu Abdou Karim Meïssa Wade, nga xam ne moom it léppam Abdoulaye Abdou Karim Meïssa Wade ak maître Abdoulaye Wade. Bon, moom la ñu marrainé bés bi. Donc buñ ko marrainé nag, cela veut dire ñun ñëpp dañ ci war a jàpp, ndax moom mooy sunu présidente, moom mooy sunu tout tout tout. Donc buñ ko marrainé, ñun ñii ñëpp war nañ ci jàpp. Fii ci Diourbel, ci prison Diourbel bi lañ ko marrainé bés bi, muy bés bu rëy nag ci ñun. Donc kon di koy rafetlu encore une fois de plus daal, kontaan bu baax a baax. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Présidente nag dafa tombeek mu ngi ci yoon di ñëw, loo tax du mën a wax léegi, waaye ñi fi nekk ndoor, ku ci nekk dana ci sànni sa grain de sel. Ku ci nekk xam ne moom vraiment prison moom ak armeel ak hôpital mooy ñetti mbir yoo xam ne nii képp kuy jullit, képp koo xam ni am nga yërmande, képp kuy def solidarité, ñooñu war nga leen bàyyi xel. Armeel dañuy ñaanal way dawlu yi, fële hôpital dañuy ñaanal nuy ji malade yi, prison ñoom it ndeysaan di leen di ñaan Yàlla fëgg seen bopp yi, génne leen ca fa ñu nekk ba ñu génn, alors dem topp seen soxla. Waaw, la présidente nag amuñ santam, amuñ la présidente, ñu koy sant bu baax. Comme ni ma ko waxee sànq rek, am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem, parce que ko demee ba nga xam ne ñu tuddal la bés, marraine la, xool Sénégal yëpp ni mu toll ak dëkk bu toll ni Diourbel, alors ñu marraine la, jox la kii boobu, grade boobu, vraiment félicitation. Moom it ñu di koy ñaanal vraiment, yal na ko Yàlla fay, sàmm ko, aar ko, alors ba li muy wut Yàlla may ko mu téye ko ci loxoom, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te muy njiglaayam.
Lii dafa rafet ci commune, dafa rafet ci département, te dafa rafet xale yi di xalaat lii, di dimbale ñi xamante ni caabi daf leen féete ginnaaw. Te yaakaar naa ne tey ndeysaan képp koo xamante ni caabi féete na la ginnaaw rek, soxla nga ndimbal, soxla nga ñu jàppale la, soxla nga ñu dimbale la. Te yaakaar naa ne lii xalaat mënu koy gën a rafet ci xalaat, te xalaat tamit mënu koy gën a màgg. Kon tey lii nii ñun dañ ci am kontaan ak mbégte, moo tax ñu bàyyi ko Dakar ñëw ba fii nii di am kontaan ak mbégte nag, fekk fi tamit ñu fi fekk, parce que nit nag amul lu dul ay mbokkam. Te lii rek wane na ne sunu xarit, sunu doomu ndey, ay mbokkam teew nañu, te tamit ànd nañ tey ci liggéey bi am solo bi xamante ni mu ngi koy sombi te mu ngi koy liggéey. Di leen jaajëfal, di leen encourager, di wax ne combat bi ngeen porté, combat boobu la. Ngeen góorgóorlu, ngeen gën a taxawal seen liggéey, gën a jëmbal seen liggéey, gën a xam ne yéen ay ndaw, te ëllëg yéen ay réew mi, te réew mi ndaw ñi sox ñu mel ni yéen la soxla, ndaw ñi góorgóorlu, ndaw ñi nga xamante dañoo bëgg seen dëkk aussi tamit, bëgg tamit ñi xamante ni seen loxo jotu seen ginnaaw, ñu yor ay néew doole, ñi xamante dañu tëdd prison, ñi feebar. Ñooñu boo leen jàppale, dafa mel ni suñu borom nga taxaw di jàppale. Te loolu ñu ngi leen ciy encouragé te di leen félicité, di leen wax ne Ndiaga Thiam la, premier vice président du mouvement Vision Karim Meïssa Wade 2024.
Tax ñu def lii, jamono ji nag jamonoy safar la, jamonoy 18 safar lañ jëm. Te ku wax 18 safar di nga wax yërmande, di nga wax pardon, te ñi nekk ci prison yi soxla nañ ko. Moo tax ñu xalaat ni war nañ leen mën a taxawoo. Ñu leen mën a taxawoo nag, mënuñu leen dem ubbi leen ñu génn, mënuñu def leneen luñ mën a def, parce que ku ci nekk ak la la fa dugal. Mais li ñu mën mooy ñaanal leen jekk, wutal leen xéewal, daal di leen fexe ba ñu mel ni ñoom ñi ngi seen biir kër. Loolu moo waral jotaay bi tey.
Tey ñu déplacé wu jóge Bambey ñëw fii Diourbel, accompagner madame la présidente Rokhaya bu Abdou Karim Meïssa Wade ak avec mouvement Vision 2024. Ñu ñëw fekk si fii Sidath Fall mi nga xamante ne moo jël bés bu toll nii bu màgg bi, mu marraine ko Adja Rokhaya Pouye bu Abdou Karim Meïssa Wade. Ñu ñëw nag fekk si suñu rakk, Suñu rakk ci jàmbaar, suñu rakk ci jàmbaaru Abdou Karim Meïssa Wade, suñu rakk ji nga xamante ne ni du dellu ginnaaw mukk ci Abdou Karim Meïssa Wade. Buy nelaw boo ko ca yeeyee mu jóg, buy lekk boo ko ca yeewee mu jóg. Ñu xam jàmbaarteem lool, moo tax ñu gis ko ca, bëgg ko ca na mu bëggee Abdou Karim Meïssa Wade. Ñu ànd nag jógee ci département de Bambey, ndax 14 régions yëpp ñoo ngi fi teew. Kenn ku nekk envoyé nga sa délégation mu ñëw, ku la fa représenté fii tey Diourbel. Ñu fekk si Sidath Fall ci jëf ju rafet ji nga xamante ne tey def na ko. Ñun nag ñu jug ngir suñu kilifa yónni ñu, muy Abdoulaye Diouf, le coordinateur départemental de Bambey, pour ñu ñëw accompagner Adja Rokhaya Pouye ci bés bii nga xamante ne moom lañ ko marraine. Ndax ku ne xam ne ne prison tëj nañ la ci quatre côtés yëpp, mënoo génn, mënoo def dara. Kon nag lu doy na safar ñu jël ay don di leen ko yëtti, ñu marraine ko Adja Rokhaya Pouye. Ñun dañ ci am contentement, ànd ci suñu kilifa, le coordinateur départemental. Moo waral suñu teewaay bi ñu jóge Bambey ñoo fekk si fi nag les 14 régions, ñoom ñëpp kenn ku nekk sa délégation ñu ngi fi toog.
Là vraiment maa ngi koy magnifier, di ko rafetlu bu baax. Man maa ngi teew fii en tant que directeur du cabinet leadership business entrepreneuriat CALB et en même temps de l'entreprise individuelle Campus Colobane Chaussures 3C et en tant que coach aussi, formateur en leadership business entrepreneuriat. Et notre objectif, c'est d'impacter la communauté, surtout notre région natale qui est la région de Diourbel et partout le Sénégal et l'Afrique de manière générale. Et je tiens à vous féliciter, monsieur Sidat, vraiment cette initiative, c'est à magnifier et merci de votre attention.